3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii si Grand Dakar, suñu secteur, jël si fi ki nga xamante bi ni yaakaar naa ne kenn la ci réew mi, muy Modou Mbaye, ki nga xamante bi nii man yaakaar naa ne ci làmb moom moo ci sama idole. Yaakaar naa ne xamutoon loolu nag, mais loolu la Yàlla def, parce que fii ñu dëkk ci secteur bi, macha Allah, yàgg nañ ko fee gis. Xam nga, mu nekk si mbapat yi, nekk si football yi, nekk si yeneen ak yeneen, ba Yàlla dogal ni nga xamante bi nii noonu lay liggéeyee si làmb, def ci liggéey bu am solo aussi tamit. Ku yokkul yaa wàññi, te yaakaar naa ne bi mu ñëwee ci milieu bi ba tey daf cee yokk, def ci innovation bu am solo, parce que métier mi boo ci nekkee, kenn ku nekk yaa xam na ngay toje bopp sa bopp jinax. Mais moom, macha Allah, ni muy tojee bopp jinax moom da koo jekk trop, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Tey nag ñu jël si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci ñaari combat yi ñu dëgmal, diggante combat bi nga xam ne mooy Reug Reug ak Gouye Gui le 20 février. Mao Cissé, waa GFM, li nga xamante bi ni ñoom ñoo décroché combat boobu. Beneen combat bi ci topp dox le 13 mars, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Luc Nicolaï moo tëgg combat boobu. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan wi. Tom, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay bëggee, mon frère Modou Anta, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Fan yële maa ngi def plateau ak Fadam 2, muy wax ba ne ma Modou Anta, naan ma maa ngi juum. Ma ne ko déedéet, juumoo, Modou Anta mooy Modou Mbaye, Modou Mbaye mooy Modou Anta, parce qu'on est d'une même génération, bokk luñ bëgg, bokk ci li ñu nekk, ñun ñëpp ñu bokk ci benn bëgg-bëgg, mooy lañ fexe mu jëm ci kaw, mu jëm ci kanam. Nga ciy liggéey yow tamit liggéey boo xamante ne ni ñëpp gis nañ ko. Bi nga si ñëwee yàggul, mais boobu ak léegi fexe nga ci utal sa bopp tur boo xamante ne ci sa façon liggéey la, ci say façon laaj la, ci sa façon bi nga taamu di ko liggéeyee la. Yow it am nga ci sa façon, Yàlla na la ko Yàlla sàmmal, Yàlla jàppale la si ba li nga ci bëgg nga am ko ci, parce que métier la boo xamante ne kenn moomu ko. Bi ma ciy soog a dugg, Lamine Samba moom ko njëkk a wax, moom ne ma Mamadou, liggéey bi kenn moomu ko, lu ci waay def rek wala la waaye lu mu ci bëgg wala li mu ci suuxatal boppam rek, loolu la see am. Du coup nañ gën a góorgóorlu rek, gën a jàppante, gën a jàpp. Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Di la nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di am mbégte nag ci période bi nga ñëwee. Waaw, période
Période bi ma ñëwee muy période boo xamante ni période mbégte la. Man mi di wax ak yow, sama téléphone écran bu dafa tuuru sànku na bu yàgg, ku dul man sax daj na coono fan yi ñu génn.
Sama baat bi démb lay soog a bàyyi, wóor na Yàlla. Keroog Edu Tigre amul parce que sama baat moo baaxu, sama baat mënu ma woon wax.
Mais mbir mi, est-ce que du surprise?
Oh waaw.
Man de, ci man surprise la.
Waaw, surprise ci xam naa boo suivre Lions yi. Mais boo leen suivre depuis seen huitième de finale yi, wala sax seen match de poule yi, nga seetaan compétition yu mag yi ni muy demee. Italie ni mu jëlee Euro, ni Portugal jëlee Euro, ni France jëlee mondial. Grèce rek bu mujj bi moo ak ñoom Charisteas bi ñuy jël Euro. Maanaam façon football yooyu ngay gis, ngay màgg di gis Sénégal di ko football, da ngay xam ne maturité mi ngi am ci team, ci équipe bi. Wax dëgg Yàlla sa ñi ngi ko mi ngi doon xeeñ quoi, mais période bii mu ñëwee nii saa yi, ah, Aliou Cissé groupe am, Yàlla na leen Yàlla fay. Kontaan nañu si ñoom, ñun ñëpp kontaan nañu. Billaahi wallaahi, ku ko wax.
Bi du penalty wu Yeewi Askan Wi, est-ce que nga yaakaar wala Yeewi sa réew?
Mooy bi Sadio dugal.
Waaw, dernier tir bi.
Boobu yeewi na sax Macky Sall. Macky Sall yeewu sa réew la. Loolu yeewu, loolu penalty boobu. Modou Anta bi muy am, bi Sadio Mané di jug di dóori penalty boobu, Yàlla suñu borom bu wane waatoon ku ci nekk réaction bi nga amoon. Ah, Modou Anta, di nga xam ne Sénégalais yi bëgg nañu seen réew. Modou Anta, man xooluma penalty bi ba tey. Barki yonent bi.
Ndeysaan, yaa ngi fooy di dégg yuux.
Non, damaa jooy ba Sadio Mané dóor penalty bi. Billaahi, do damay xool tableau bi, xool ma xool action yi, xool dugal gagné la. Ñoom raté nañ ñaar, ñun benn lañ raté, dugal nañ trois. Ma ni dugal gagné la. Mais Modou Anta, damaa jooy ba bis bal bi du dugg, toog naa 10 minutes sama nekk. Bi may wàcc démb la ma sama waa kër di wax naa ma: "Modou Mbaye, bi ngay wàcc escalier yi, loo doon wax?" Ma leen: "Billaahi, xaw ma ko." Kontaante la, Sénégal yëpp a kontaan. Te ni mu ma dalee la dalee caméraman bi, noonu la la dalee, noonu la dalee ñi ngay romb ci mbedd mi, ñëpp di bég. Yàlla na fi jàmm yàgg. Lii yàlla na fi sax, Yàlla bu mu fi géej. Coupe d'Afrique moom ñoo ko moom sax nag léegi moom ñoo moom Coupe d'Afrique moom. Ko seen ñëf la, dañ ko yéex a jël, mais ñoo ko moom, dañ leen ko doon àll rek.
Macha Allah, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne parenthèse boobu am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, nekk loo xamante bi ni mbégte réew mi la ak ñi nga xam ne ñoo safoo équipe bi yëpp. Di leen féliciter bu baax a baax. Le 20 février lañ jëm, Guy gi ak Reug Reug, nekk combat boo xamante bi ni yaakaar naa ne doy na waar de.
Waaw, combat bu rëy, ñu ci félicité waa GFM Entertainment, di ci félicité équipe bu mag boobu nga xamante ne yàgg nañ ñu bégal ci làmb, ñoo fi indi woon trophée maître Lamine Diack. Yàlla na Yàlla xare ko aljana. Guy gi Reug Reug, ñaari génération la yu toppante. Waaw, ñaari génération la yu toppante, parce que Guy gi mi ngi ci génération wu Ama, Sa Thiès, Lac Rose, Boy Niang. Reug Reug ñoom ñooy raq ñoom Guy gi. Comprendre nga? Ñoom Guy gee lañ njëkk a dugg si làmb, ñoom Reug Reug ñoo topp ci ñoom Guy gi. Ñoom Reug Reug, ñoom Wuli de Armée, fils de Balla. Comprendre nga? Ah, ñoom général Siteu sax dañ ko classé ci groupe bële, te ci groupe bi la bokk. Moom mbooloo ma ko yóbbu ci groupe bee. Comprendre nga? Jaajëf te mu nekk nag conflit de génération. Guy gi ci moom la ñuy tàmbalee. Mu daan tax Guy gi bëri na fi combat bu nekk. Combat mag Zarko Manga 2 moo ko tëggoon. Stade Iba Mar. Mu daan tax Guy gi bëri na fi combat bu metti bu nekk. Fifty am na ku ko daan. Mbër bi dëkk Parcelles.
Kan la, Guy gi?
Waaw.
Mbapat la wala arène?
Arène.
Ah ok, Guy gi moom ci defetam moom Matar Diouf ngay wax, Zos ngay wax, Tafatine ngay wax, ak Kanaat. Yaakaar naa defet yi xaw naa kii de.
Am na benn mbër bu dëkk Parcelles.
Xam naa bu waxtaan bi ubbee ko mën nañ caa.
Xelam sama turam di ñëw, maa ngi gis image am, mais turam laa fàtte. Ko xeetu combat yooyu Guy gi bëre foofu dafa nekk mbër combat yoo xamante ne dafa metti. Guy gi def ci bëre ak détermination. Guy gi Bazooka dafa metti. Guy gi avant muy daan ama neex dafa sonn. Guy gi dafa bëre ay xeetu combat yoo xamante ne ni il n'était pas favori. Turam moo ko doon yóbbu, mais du woon favori ci combat yooyu. Mu nekk nag un lutteur boo xamante ne nii neexu la manœuvrer. Comme ni xale yi bëgg a bëree, ñëw jàpp la, manœuvrer la, jaay la doole, ñëw daan la dem. Déedéet, moom du genre mbër boobu. Ku weddi laajal Ama Baldé. Dafa ñëwoon bëggoon manœuvrer Guy gi, mais gis na li ko ci fekk. Ku weddi laajal Siteu. Dafa ñëwoon bëggoon manœuvrer Guy gi, mais gis na li ko ci fekk. Mbër la boo xamante ne nii défensivement il est bien, mën na défendre, parce que forme tànk yi boo ko xoolee da nga naan tànk yi baaxul, fekk na ci doole tànk yi, ci doole ji ci tànk yi la nekk. Mu nekk mbër moo xamante ne nii am na xorom, mën naa bëre, am na fit, am na fulla. Xeexam nag laay jooy, ndax xeex ba jaarul yoon. Waaye mbër la moo xam lépp lu ñu ut ci mbër mi ngi ci moom. Am na fulla, am na fayda, bëgg na boppam te fonk na liggéeyam, te am na respect ci doomu aadama. Xam naa ko ci moom. Muy daje xale boo xamante ne nii dafa ne ci yoon. Yaxya Diop Yékini la ñuy rappelé, ndax Yaxya moom moo nekkoon le champion en lutte simple, ba pare ñëw ci lutte avec frappe të. Mu nekk nag xale boo xamante ne nii moom it seetaan nañ ay combat am. Wax dëgg Yàlla, du combat am yu mujj yi sax lañ seetaan, mais combat am yu njëkk yi mu bëree arène, mook ay ñoom Balla Gaye Junior, ñoom Basoka bu Ngoy, ñoom Alioune Seye Junior, ñoom Clinton, ñoom Fils de Balla. Combat yooyu seetaan nañ combat yooyu. Mu nekk ay combat yoo xamante ni ci moom daf ciy wane. Man gis naa combat yoo xam Reug Reug dafa taxaw xeex ci combat am yu njëkk. Te gars yi bàyyiwuñ ci xel. Man seetaan naa combat yooyu. Mu nekk mbër boo xamante ni nag day monter en puissance, parce que gis nañ bi mu nekkee ci mbapat yi ni mu ci defee woon ak ni mu ci nekkee. Mu jékki-jékki ñëw ci arène bi. Mu ñëwee ci arène jëlul ay mbër yu yomb de. Est-ce que xam nga Reug Reug ay luur rek lay jël. Jordan la fi jël, Fils de Balla luur la, Bébé Saloum luur la, Elton luur la. Mën nañu ñetti ñeenti combat yu mujj yii ñu la limal rek.
Thier bi nekkoon école de Balla Gaye, Balla Gaye Junior.
Voilà. Thier.
Moom ngay wax luur bu ngande.
Waaye maa seetaan combat ba kay, Iba Mar Diop la woon. Mu nekk nag mbër boo xamante ne nii ñooñu mu daan dañoo am lu leen différencier ak Guy gi, mooy ñooñu xëy na seen défense bariwul torop, te Guy gi dafa mën a défendre.
Seen bañ bañ quoi.
Seen bañ-bañ bariwul torop. Xëy na bu leen manœuvrer benn ñaar ñooñu dañuy nangu. Elton moo ci metti.
Elton waaw.
Parce que Elton nag doole ja, te Elton ku ne manœuvrer nga ko te demul. Tapha Tine manœuvrer na ko fi te demut. Xeexa mujjee jeexal làmb ja. Comprendre nga? Mu nekk nag mbër moo xamante ne ni vraiment bu ñuy wax technique, c'est un fin technicien.
Mais Guy Gi technique rek daanu ko. Guy Gi technique kese daanu ko de.
Loo ciy boole?
Da nga ciy boole puissance. Ci technique bi day am puissance te day am rapidité ci say action. Parce que Ama Baldé, boo seetloo 2012 bi muy bëree Guy Gi, da koy téléphoné, day daw jàpp tànk bi, bu jàppee tànk bi def fa action, Guy Gi bañ, mu yëkkati loxo yi jàpp tax ko ci ndigg li. Su taxee ci ndigg li, Guy Gi bañ, bu bëggee tël Guy Gi day comprendre nga. Loolu yëpp muy bëgg a bëre ay bëre téléphone la, parce que ki ngay bëreel foo ko jàppee, man soo ma man bu ñuy bëree man ak yow, nga jàpp ma ci sama ndigg, xam naa nag ma bëgg a tax, wala boo jàppee sama ngemb, xam naa am na action boobu ma bëgg a def, man damay jéem a contrer la action boobu. Léegi nag mu nekk combat boo xamante ne ñoom ñaar ku ci nekk ak sa façon bi ngay bëree ak sa morom du benn. Mais Reug Reug na moytu Guy Gi jàpp ko.
Mais mën naa yàgg.
Mën na yàgg bu Guy Gi indee doole bu bari, bu Guy Gi indee lu résister Reug Reug, billaahi mën na koo résister.
Tey boo gisee Guy Gi summeeku, nga gis tànk yi dagg ba fee, nga gis abdominaux ci biir bi.
Day dalal sama xel, ndax Guy Gi booboo mënoon défendre, ndax Guy Gi boobu mooy bëree combat bu métti. Guy Gi boobu moo bëree ak Ama Baldé 2012. Guy Gi bi bëree ak Ama Baldé 2012 dafa caas. Mais après yeneen Guy Gi yi ci topp yi ñu doon daan ak Guy Gi bi bëree woon ñu Guy Gi bi bëri non, yooyu yëpp du Guy Gi. Mais Guy Gi bi ñuy man, Guy Gi mooy kii nga xamante ne bu sumee koo day caas, tànk yi dagg, nga xool tànk yi mu am doole, muy dox di soox, nga ni kii day daanu, fekk na loolooy doole ji. Kooku mooy Guy Gi. Kon combat la boo xamante ne seen bëre bokkul. Et wax dëgg Yàlla, ñaar lañ, comme li ma la wax, conflit de génération la. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu Borom def ci jàmm et que le meilleur gagne. Combat la boo xamante ne ni mën na bañ a am xeex.
Waaw, ci xeex bi.
Waaw, parce que Guy Gi xeexam doo demeewul noonu, xanaa Reug Reug.
Amul koo xamante bi ni war na mën a wone xeex pour yombal combat.
Reug Reug war na mën a xeex ba pare soog a bëre, ndax bu bëggee ñëw rek jéeb bu wan Guy Gi ne ci bëre laa la bëgg a daanee, non, Guy Gi doo ko def noonu. Guy Gi moom pour nga daan ko da nga koy nax, di ko naxtaan ba daan ko, waaw.
Ok, séntu nga ci ñoom tamit ñu bëree ba mi-temps?
Pourquoi pas, mën na nekk. Waaw, ñooñu mën nañ bëre ba temps bi jeex.
Ba li ngay wax ni.
Billaahi, parce que li may xaar quoi. Ku ci nekk rek am na loo forme boo bëgg mu indi. Guy Gi bi am na forme bu ma bëgg mu indi, bëgg naa mu indi forme bu baax. Forme bi nekk sama xel bu ñëwee, non, làmb ji jëlu du am sax. Billaay, parce que Guy Gi il est résistant. Mën na résister ku nekk. Guy Gi résister na fii Basoka.
Waaw, ak nees.
Ba pare daan ko. Guy Gi résister na fii nees plus de 30 minutes.
Mook Tafatine.
Résister na Tafatine, yàgg na avant Tafatine di ko daan, te boobu Guy Gi boobu baaxul woon. Ce qui veut dire bu Guy Gi paree puissant am doole, ah, bu Guy Gi paree puissant am doole, pour nga daan ko dina metti. Mais nag il a devant lui un fin technicien et un lutteur boo xamante ne ni mi ngi am en puissance, mi ngi monter en puissance.
Combat bi lan la war a jaral Reug Reug?
Carrière am, léppam, ndax bu Reug Reug daanee Guy Gi, il va prouver que mën naa daan ku nekk ci làmb.
Kan la gën a baax ci ñoom ñaar, ku ci daan?
Maanaam?
Maanaam combat bi kan la gën a mën a ubbil yoon?
Bu Guy Gi daanee Reug Reug, bu Guy Gi daanee Reug Reug, dafay dem, day wane ni man ci VIP yi laa sama place nekk. Comprendre nga? Reug Reug bu daanee Guy Gi, da koy wane ni ci classe boobu nga nekk dafa am yeneen adversaire yu ma fa war a jëlee pour dem toogi ci kaw. Parce que il a beaucoup d'adversaires, Reug Reug. Siteu rek a dul adversaire Reug Reug ci làmb. Ñi ci des ñëpp ay bëreeg moom. Boy Niang day bëreeg moom, day bëreeg Ama Neex, day bëreeg ba Ama Baldé, day bëreeg Sa Thiès, day bëreeg Guy Gi, day bëreeg Yékini Junior, day bëreeg Garga. Reug Reug, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Bu ko Yàlla lafalee cat, mooy ëpp xaalis ci làmb. Bu muusee, bu fi nekk di xaritoo kenn, bu fi xaritoo kenn. Mbër yi fii ñëw di la xar, dégg naa ay mbër yuy xaritoog yow naan ay ñëwoon nga ci man. Bul xaritoo qui que ce soit. Gérer sa life, gérer sa carrière. Di boo ko to tegee fii, di nga am xaalis, di nga bëre, te sport rek la. Bu ci xaritoo kenn pour bañ a bëre ak moom. Koo ci xaritool na yam ci sport. Bu làmb boolee la sa diggante ak moom, bëree la ak moom, ndax li nekk sa kanam, macha Allah, macha Allah, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu Mamadou Mbaye la. Yaakaar naa ne loolu mu toj ci combat bi am na solo trop, macha Allah. Yaakaar naa ne man mi nga xamante bi nii moom laa jël si sax, lii laa bëgg na dégg ci moom, te yaakaar naa ne moom laa commencé dégg.
3S Pro.